Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Kenn ku ci nekk fu mu mën a nekk, ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam, di leen ziyaar yéen ñi nga xam ne yéenay waa presse bi. Wax ci mbir mu mel nii nag daan nekkul suñu mbir te baaxoo, nekkul suñu mbir te nekkul lu ñu baaxoo itam. Waaw, waaye ñu ngi rafetlu seen teewaay ak it xalaat bii ngeen am. Yàlla dogal ngeen daan ko def ci yu baree bari ci ay kër yu wuute, ba tey ngeen dikk fii tey doon ko def see ci sama kër. Xanaa nag di leen sant bu baax rek. Waaw, ndaxte nekkul lu ñu mas a nangu. Man naa ni tey jii lañ ko njëkk a def, waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax ci seeni déplacement, seen lépp rek. Di nuyu mbooleem ñi may seetaan fu nit mën a nekk, ñuy nuyu ñëpp. Waaw.
Waaw, Sëriñ Bassirou, waaw, dañoo gis ni waa Njenne ñoom, waa kër Maam Cheikh Issa, sun borom da leen may lool ci wàllu ñaan. Ñoom daal mel na ni ku nekk ci ñoom xëy na sun borom may na lu yaatoo yaatu ci wàllu ñaan, moo xam nga fesal ko wala ñàkk ko fesal. Dañoo bëggoon nag nga indil ñu ci ay leeral ci mbir moom.
Waaw, sëriñ bi, loolu nga wax dëgg la. Njabootu su borom Njenne gi ñëpp bokkoon nañ ci ñi nga xam ni nit ñu Yàlla déggal lañ ci wàllu ak ñaan. Suñ boroom may na leen ci loolu itam, ñu ci di ñaan di ci am ay résultats yu baax a baax. Waaw, loolu nag ci mag ñi lañu ko tondoo. Am na loo nga xam ni ñoo demit ak koy gëstul suñu bopp ba am ko. Waaw, Yàlla nag moo dogal ñu di ci yëngu ba nit ñëpp man ñu cee ràññee. Loolu moom dañ koy sante Yàlla suñu borom. Waaw, ndaxte ñu ngi ci bari na ci ñu ko fiy def te Yàlla dogal na ni mosuñ cee am dara loo nga xam ni mi ngi leen ci naqari. Ñaan nag bari na ay lu ci ne, am na ay risque lu nekk mi ngi ci daal, waaye njaboot gi moom Yàlla mi ngi leen ci dimbali ba mbooleem li mag ñi daan def daal noonu yi rek la bokk na ci xam-xam bi nga xam ni moom lañ gën a maîtriser fii ci Njenne, muy man di sama moroom. Gone daanaa ko lu mu tuut tuut tuut, boo dajeeg moom, boo ko neexalee, mën na la koo saafaraal ci anam yéen ko bëggee.
Waaw, jërëjëf sëñ Bassirou. Ñu jàll ci beneen question. Gis nañ it ni jamono ji ñi am jafe-jafe ci wàllu liggéey bari na lool. Ku doon liggéey ba mu yàgg liggéey ba yàqu, seetlu nañ ko mu bari lool ci jamono ji. Ndax dinga ci ñaan ci wàllu liggéey, ku am jafe-jafe ci wàllu liggéey, ndax dinga ci ñaan?
Waaw, fii moom bari na ci lu ñuy ñaan moom. Ku nit nekk nit kuy liggéey ba yàgg liggéey ba yàqu, moo xam da ngay commerce di jaay ba yàgg commerce ba yàqu, wala nga toog ba yàgg nga gis ni place bi nam daan doxee dafa ba wàññeeku, wala ngay doog ubbi place te place ba doxut, nga daal ci soxla ay ñaan. Kooku moom loolu moo bokk na ci li gën a yomb moom fii ci bari na ci ñu ko fi jëfandikoo, te loolu suñu xam-xam it màcc na da ciy jëm. Moo xam it dangaa nekk ci ab bureau di bëgg a xëccoo place te Yàlla dogal nga bëgg a bokk ci kilifa ya, loolu itam danañ ci ñaan bu baax a baax. Su fekkente ni itam da ngay tukki, moo xam da ngay tukki di wut ay di fa yëngu ci mbirum jaay, di jaay, di jëlee ca réew ma di indi ci biir réew mi di ko jaay, ak ci anam yoo ko mën a yu amee daal ci muy place ak yàq, loolu moom dañ ciy ñaan bu baax a baax. Nit ko nga xam ne dangaa dem ba yàgg say mbir mel ni dafa taxaw nam waroon da doxee, léegi daa am lu ca wàññeeku lu baree baree bari. Da nga daan yëg maanaam bis bi Yàlla sàkk da nga xëy am junni, nga dem ba yàgg mënoo xëy am aw junni. Kooku bari na ci lu nga xam ne nag rab moo koy def, te rab moom fi la fekk ba baax. Ak rab yoo mën a am, ak lu mu mën a métti métti, ak lu mu mën a soxor soxor, ak rab yi ci anam bu mu ko jàppee, saa bu dikkee fii Njenne lam bëgg danañ ko saafaraal incha allah. Su fekkente ni nag daa dem ba yàgg mbiram taxaw te xamul lu taxawal mbiram, loolu su boobaa dañ koy xool. Su fekkente ni dañ ko def, dañ naan ko lii kat dañ la ko def. Su fekkente ni nag bu saraxee Yàlla mën na ko caa musal, ñu ne kat ñu at koy listixaaral, suñ ko xoolalee ba gis lay mbiram, ñu ne ko kat boo saraxee Yàlla mën naa dugal nga mucc ci am ko kem ni nga ko bëggee. Su fekkente te nag dañ koo xool muy lu ñu war a ñaan, wala muy ay saafara yu ñu ko war a jox, wala muy ab jaaro, wala muy lu mën a doon, wala muy ndomba, wala muy ci ceenu xoob yi ñuy defar, danañ ko ci mën a jox incha allah ci anam Yàlla bu Yàlla dogalee mu mën a am la nga xamante ni moom lañ koy weexalee incha allah. Liggéey ñu defal ko kenn ko bëggee.
Waaw, ñu dugg ci question yi mujj rek, mooy wàllu seet. Ndax di nga seet ku bëgg a xam ci avenir am dara, maanaam ci li nekk ci kanamam dara, wala muy lijjanti, wala muy dugg ci ab sëy, wala bërëbu liggéeyukaay, wala yu ni mel, mu bëgg ci ak leerlu, ndax di nga yëngu ci wàllu seet?
Waaw sëñ Cheikh, loolu dañuy yëngu ci seet, waaye nag bokkut ak façon seet yi nit ñi xam, muy seet yor petaaw wala nga tiim suuf, yooyu dañ kaan def waaye bàyyi nañu ko ndax suñu jot moo daf ñu ko mayut. Listixaar daal bokk na ci li ñuy def. Seet sëy it dañu koy def incha allah. Dañuy seet sëy, dañuy seet nit ku war a liggéey, Yàlla dogal liggéey ba doxut, nga bëgg a xam liggéey ba ndax boo ci duggee dana baax wala du baax, kooku dañ koy xool. Dañuy xool itam nit ku bëgg a dugg ci sëy, di xool ndax sëy bi bu ci duggee dana ci am ndam, wala bu ci duggee du ci am ndam, dana ci am ak njaboot gu barkeel, wala maanaam bu ci duggee ay yàqu-yàqu moo cay am. Loolu danañ ko xool. Su fekkente ni boo duggee ci sëy bi am ci ay yàqu-yàqu, mën nañ laa wax nga bàyyi. Soo mënta bàyyi itam mën nañ laa defal la nga xëy ni saa boo duggee mën nga caa bañ a am benn yàqu-yàqu, waaye mën nga caa bañ a am it benn gàllankoor, ndax dañ ciy def ay ñaan. Su fekkente ni nag da ngay bëgg a liggéey itam, di xool ndax liggéey bi yaa ngi bëgg a dugg ci liggéey bi te sam xel da caa ñaaw, wala ngay sikk sàkka ndax su ma demee dana baax, su ma demul dana baax, mën nañ la caa defal ñaan ci kàttanu Yàlla. Soo duggee la nga ca bëgg da nga ko am kem ni nga ko bëggee. Ndax bëri na lu doomu aadama yi dugg rek, ñàkk xam mooy waral bu ci duggee ba ca biir mu cay am ay yàqu-yàqu wala ay jafe-jafe. Waaye yu mel noonu bu Yàlla dogalee Yàlla koy xoolal, su fekkente ni la lu ñu war a def la ay ñaan, mën nañ la caa defal ay ñaan. Su fekkente ni nag looy génne ab sarax la, dañ la ko cay ki génneloo. Su ko defee Yàlla suñu borom mën na la woo defal kem ni nga ko bëggee incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Basiiru. Waaw, xam-xam bi leer na macha allah. Xam naa waxtu wee ñu xoj rek, waaye kon danañ gën a leeral, waaye xam naa kon dañuy dem ba beneen yoon rek. Ñu tëje mooy Sëriñ Basiiru Jenn borom jaaro bi, yow ku la bëgg ku bëgg, maanaam ku bëgg agsi ci yow, baa mu bëgg laa ñaanloo ci xeet bu mën a doon, baa mu soxla ci ndomb bi, léegi nan lay fexee ba mën laa gis wala mën a agsi ci yow?
Waaw, fii de ñu ngi fii ci Touba. Touba lañu nekkee Njenne. Leneen la ca topp nag muy leeral numéro yaag yooyu, xam naa dama la koy bàyyee. Su ko defee Yàlla dogalee nit bu demee ba bëgg fee ñëw, nga ne ci biir réew mi ci bitim réew, saa bu ñu déggantee jërul sax ngay ñëw, ndaxte am na façon ñaan yoo nga xam ni bu Yàlla dogalee ñu xam sa ay tur, xam sa ay tur waajur, dafa bari lool. Ndax bu yàggul rek am na ko nga xam ni ma nga ne ca bitim réew, lu mel noonu lañ ko téye woon ci ay yàqu-yàqu, ay wàllum am lante ak ñu mbërta am lanteel, ba Yàlla dogal mu dugg ci loxo yu yoon. Xam nañu ko, xam nañu turam, mën nañu ko wax, waaye nag du ko mat, ndax ñiy ñëw ci yow ñëpp duñ bëgg nga leen leeral. Yàlla dogal bañ ko waree àtte itam, bañ ko digalee sarax ya, jotuñu ko defal ay ñaan.
Bañ ko digalee sarax ya, ba mu ko defee da koo am na mu ko bëggee. Am na ndomba yoo nga xam ne itam fii lañ koy defaree. Saa buñ ko defaree ba nga takk ko, mbooleem looy ragal ci àddina, sam xel ni boo ci demee da nga ca am ndam wala doo ca am ndam, soo fa duggee da nga fekk nit mu neewal la doole ak yu ni mel. Saa boo ko takkee, na nga génnee woon sa kër ci jàmm ak salaam, noonu ngay duggee waa maanaam sa kër. Waaw, ay ndomba ak ay jaaro. Am na itam ay ceen yu ñuy defar yu nga xam ni ci ceen yooyu moom mooy gàllaaj bi nga xam ni moom mooy lëmbee gàllaaj yëpp. Waaw, mooy gàllaaj yi nga xam ni ci ceenu xoob lay doon, xaalis lay doon, ñu liggéey ko sox ci gàllaaj. Waaye gàllaaj yi ñu ci def nag, daanaka ceen gi soo ko amee moom, daanaka man mi ngi mel ni nga am gàllaaj yëpp, ndax lépp dañ koy def maanaam ci biir, donte da day ndaw, waaye danañ ko téye fii ab diir sikkar ci tur Yàlla yoo nga xam ni buñ ci noppee, maanaam saa boo ko takkee da nga yëg tawfeex yoo nga xam ne moom masoo ko yëg. Waaw, te it am na ay njariñ yu bari yoo ci ne ci wàllu wërsëg ak ci wàllu lépp lu mën a doon. Saa bu ko takkee ngay jaay wala lu mën a doon, da ngay dem ba sax da ngay yéemu ci sa borom. Waaw, te mi ngi fii, lépp ñun ñoo koy defar fii, ay jaaro, ay ceen ak yeneen ak yeneen yoo nga xam ne sax xam naa suñu jot duñu ko may ñuy dugg ci biir di leen leeral. Waaw, ci mbirum rab ak mbirum jinne lu mën a doon, suñu duggoon fii ci biir daanaka mën nañ la ci wax lu wér a wér lu nga xam ne danga ci mën a teg maanaam sa bët.
Tudd mbirum jinne, yow léegi noo demee ak jinne yi? Jinne yi nu ngeen demee?
Waaw, mbirum jinne moom taxu koo am solo moom. Jinne moom nga am ci jinne ju la di déggal moom mooy li jafe. Waaye jinne moom du karaama, ndaxte doomu aadama ko gën fuuf. Bu ñu duggoon fii ci biir mën naa laa woon ci jinne. Jinne moom du karaama, daanaka ku ni njenne moom da nga xam ni boo ñëwee fi la jinne fekk ba baax. Xam naa ne sax beneen yoon boo dikkatee dañuy dem ba njenne la gu mag la. Waaw, su fekkee da ngaa bëgg a gis jinne wala nga bëgg a ci bépp façon boo ko bëgg a kii. Xam nga nag doomu aadama lu mu umpale rek daf koy jaaxal. Waaye jinne moom nekkul dara, néewul lu jafee gis, nekkul lu nga xam ne am na njariñ lu bari, néewul lu nga xam ne mënal na la dara, xanaa di yàqal nit ñi. Lu ci ëpp daal ci jinne yi yàqal doomu aadama yi, bari na tawat yu ñuy teg doomu aadama yi ak di jaxase seenom xel, wala ngay am kër ñu koy yàq, wala nga ne ci place liggéeyukaay ñu yàqal la ko. Jinne daanaka moo ko rab yi su sorewuñ. Waaye nag Yàlla dafa dogal ñun jinne yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, ay jinne yu Yàlla dogal ñu Yàlla baaxal lañ, ndax mag ñi lañ toppoon. Biñ demee ba mag ñi ñu ci ëpp itam daal di wàññeeku, ñi ngi ci gone yeeg yu ni mel. Waxtu wu ne mën ngaa gis jinne, waaye nag du la amal njariñ. Waaw, njariñ lam la war a amal du la ko amal. Xanaa yu ndaw ndawaan yi nga xam ne daanaka daal mën nga koo seqal ku ne. Kon jinne moom du karaama, ndax bu ñu duggoon fii tey mën nañ la cee won lu bare bare bare. Jinne moom.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Bassirou, waxtaan wi am na solo. Xanaa dañ lay laaj sa kàddu gu mujj rek, lan ngay tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan?
Nga xam ne ñi ngi may seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, leen wax ni nag ñi ngi jéggalu kàddu yi, ndax lii yaakaar naa ni tey jii lañ ko njëkk a def. Su mu nekkul tey it xam naa ni bëriwul lu ñu koy def, ndax wax ci kanamu yu mel nii moom ñu ngi koy soog a def bis ni ki tey. Te yaakaar naa ni mën naa ba bañ a ñaar incha Allah, ndaxte lii nekkul suñu mbir. Ñaan nag moom mooy suñu métier, fu ñu mën a nekk itam moom la ñuy def. Suñu ko waxee ci presse bi ak suñ ko fa waxut, ñaan mooy suñu métier. Waaye lii moom nekkul lu ñu gënal, waaye comme que dikk ngeen te nekk suñu ay wëllëre di jëflante te ñun. Loolu yi moo tax bi ngeen ñëwee, su ngeen ñu ko ñaanee, Dañ leen koy may ci ndaxte lépp benn la, ndax xam nañ lu baax rek moo tax ngeen dikk ci ñun ngir bëgg koo won nit ñi. Waaye xam nga léegi ñiy wax dafa bari te waxkat yi dañoo bari, loola tax sooy wax ak lañ cee lañ nañuy gisee wax ja ak nañu koy déggee du bokk ak yow la nga ci ca bëggoon. Ñun daal wax moom nekkul suñu mbir te nekkul luñ man. Jëf daal nag moom ku nu jëflanteel incha allah di nga bég moom, di nga kontaan, ndaxte moom lañ fekk suñu mag ñi di ko def, te ci loolu lañuy yar, ci lañu màgg ba yegg si fi ñuy yegg nii tey. Ku nu jëflante daal incha allah la nga bëgg danga ko am ci na nga ko bëggee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.